La nga ko yónni indiwu ko, daf ko faa fekk. Kon lum ñu mën a jaral kéemaan la. Wëlbati ko jamono di dox ci loolu nag, Yàlla dimbali la, xam-xam bi mën na cee nekk rek. Nit bu amee mbooloo, mbooloo ma gëm ko, wóolu ko, su boobaa lu mu leen laaj mën nañ ko koo jox. Léegi nag, ndax da nga leen di laaj ngir Yàlla wala da nga leen di laaj ngir sa bopp? Te bokk na ci mbiram woote, gis nga ki nga yilif mu wóolu la, doyloo la ci wàllu Yàlla. Gis nga lépp lu mu jombale boppam, bis bu la ca déggee, bu rekki ko, yaa ko rekki. Parce que taalibe ak sëriñ dafa aaje. Yow sëriñ bi, man taalibe damaa jàpp ne yaa ma gën, yaa ma man, yaa ma raw, yaa ma sut. Kon man fi ma toll ci teggin, fi ma toll ci xam-xam, fi ma toll ci ay jëf, yow fu ko raw fuuf fa nga war a nekk. Léegi imaginer la man lu ma xeeb ba jombale ko sama bopp, mu wóor ma ne ci ngay xëy, ci ngay gont. Léegi nag mën ngaa xarañ ba xam ne bu demee nii seen diggante yàqu, nga nëbb ko. Mais Yàlla suñu borom, kii ku ko gën a ñime Yàlla, man xaw ma ko, parce que taalibe bi la gën a ragal ci boromam bi tax taalibe bi topp kii war naa woote. Wàccaay wi nga xam ne nag jëwriñ xam ne war na ko sànq te Cheikh Moussa am ko, gis nga ku ko amul, wallahi boo toogee Yàlla toroxal la ci toogaay, parce que wuti moo la waroon, moo la waroon. Ku war a wuti nag, boo ko nee toogal, lu bari dana ko yàq. Te lii ci li gàllankoor liggéey bu bari ci kër Cheikh Moussa ca la bokk. Toog loo koo xam ne warut a toog, wooteloo koo xam ne daa waroon a toppi ji, parce que dañuy yàkkamti succursale. Xam nga ku mën a business, boo amee boutique buy dox, chaque jour nga am 50 000, boo sañoon ni nga ko amee Foundiougne, noonu nga koy amee Passy, am ko Kaolack. Loolu mooy am taalib boo xam ne siyaar si na la Foundiougne, nga dégg xam-xamam, dégg nangam, yàkkamti mu ubbi boutique ba lay verser 50 000 par weer, nga wooteloo ko nag. Gis nga, au lieu 50 000 ñëw, boo xamee 50 000 lay jógee fii, nga koy fajee waa fee. Loolu mooy sa yiw, sa nangam ak nangam ak nangam. Moom la gis nga xam-xam ku ko jox ab saay-saay, lu mu ca jëf yéen a koy bokk. Jàngale ko ci Masaalikul Jinaan, agresseur boo xam ne agresseur la, mu ñëw sa quincaillerie ne la jaay ma paaka, boo ko jaayee paaka, lu mu ca def yéen a koy bokk. Moo tax ki mën a yare day bàyyi xel loolu. Te nag bëri na kuy samp nit, yooyu yëpp bàyyi woo ko xel. Nit ki da nga koy defar ba mu mel ni mu war a mel. Maanaam sëñ Samba da daan wax ne seexal nit ki mooy defar ko ba mu weesoo yàqu. Defar nit ki ba mu weesoo yàqu, nga ber ko muy defar. Waaye buñ la beree te weesu woo yàqu, ah, lu ne mën na koo jur. Mbooloo lu jafee lijjanti la, ndax daa bëri njariñ yoo xam ne da koy àndal. Te yow mi ko jiite, boo meloon ni nga war a mel. Gis nga leadership dañ la ciy jàngal, da ngay école yoo xam dañuy ubbi ngir jàngale leadership, ay livres yu ñuy bind ngir jàngale leadership, parce que tout le monde ne n'est pas leader. Jiite mbooloo yomb, rawatina mbooloom Yàlla. Bu ci duggee mën naa yàgg, maa ngi jégalu. Waaye beneen bi mooy gàllankooru dégg Cheikh Moussa ak ka cee am. Man Yàlla dogal na damay faral di werante, donte wàññi naa ko bu baax a baax a baax a baax nag, wax dëgg Yàlla, waaye daan naa werante. Ñu bëri Cheikh Moussa wax gi mu wax ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu natt aj maak moo leen teree julli. Ba jàpp nañ ne kuy julli sax li la Cheikh Moussa jox wóolu woo ko, ñime woo ko. Te loolu lu garaaw la ci ab Sénégalais, ab jàmbaar. Gis nga boo ko wooyee foofu da koy bàyyi, maanaam sànku nga wëlbatiku sànku laa la wax. Mooy waa ji borom fit la, borom jàmbaar la. Nga gëmloo ko ne Cheikh Moussa ku julli, ku wóoluwul li mu woote moo tax muy julli ak ragal ko. Day bëgg a wane ne moom du ragal, day bëgg a wane ne jàmbaar la. Ba yow la koy wan nag, fàtte na Yàlla de, yow la koy wan ba sànku nag fa. May leen bu fekkoon li Cheikh Moussa woote ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, génne may as du jaam, aj Maaka du jaamu Yàlla, dafa laaj bàyyi julli, xanaa moo koy njëkk a def moom borom kàddu gi. Mais dafa simple comme bonjour. Mais gis nga boo naree yàqu, nar a yàq intelligence bi sax doo ko am, parce que kàddu mënoo ko gën a dégg borom. Yow da ngaa dégg kàddu gi, jàpp ne li Cheikh Moussa woote àndut ak julleeg woor ak nangam ak nangam ak nangam, donte am na fu waay di toll, bu julliwul woor di nga xam moom dana xam fu mu ko rek, te ñu mën nga koo nangul sax ndax tolluwaayu dox la. Waaye dana am foo xam ne bu fa tollee bu ko jëfut dana jëf loo xam ne daa koy faral di wax, ku julliwut wooroo da nga jëf loo xam ne mënoo ko ñàkk a jëf, te leer na ne jullee wooroo ko gën. Yàlla nim ñu bindee amul ma dem da ñëw booy bañ a rukkoo, dana am foo xam rukkoo rek daal rek boo koy wër ci sa lal bi mu dugg fa sori, da nga def loo xam ne jullee ko gën a yomb, rawatina célibataire la. Borom soxna bëgg na soxna si génneel ma ko. Ku bañ a def lii Yàlla xam na ko. Waaw, ku ko bañ a def di nga def loo xam ne leer na léegu léegu gën. Kon am nañ gàllankoor bu rëy ci dégg kàddu Cheikh Moussa bi mu naan julli du jaamu Yàlla, woor du jaam, mais li mu bëgg a wane lu leer la. Dafa am julli boo xam ne baaxul. Yàlla wax ne julli day fekk lu ñaaw lu ñu sib. Kon booy julli bàyyi woo lu ñaaw, bàyyi woo lu ñu sib, da ngaa julli, sa julli gi day dara du julli. Yoon saa sam da koo firi ne koo xam ne mi ngi julli bàyyiwul lu ñaaw, bàyyiwul lu ñu sib. Yoon saa sam nee na kii julleem sori Yàlla la koy dolli. Man maa ciy teg ne julli guy dolli borom sori Yàlla du julli, jaamu Yàlla newu fa. Gii la Cheikh Moussa wax ne du jaamu Yàlla parce que day dolli borom sori, ndax dafa xamut Yàlla, gindee ko xol ba laabut. Wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin. Yàlla ñu sant jaam, waaye jaamu gën a sell, bu sellu Yàlla mu ci soxla. Kon balaa ngaa def lii kaay sell. Moo tax Cheikh Moussa firi ko ne boo xasee ba xam Yàlla, defaru gi bu tàbbee rakka boo sëpp mu ne jaamu Yàlla. Mais lii boo ko leeralee nit ki ba mu xam ko, mettre nga ko devant ses propres responsabilités. Mais gannaaw nekk nga jëwriñ wala di ab sëriñ, Yàlla nattoo la tayal ci julli, parce que balaa ngaa julli lim dafa laaj ci sariya yu bari da nga koy jàng. Cheikh Moussa Touré nee na sariya kenn du ko fikkuru, sariya ko kenn du ko fikkuru, da nga koy jàng xam ko jëfe ko. Boo jullee fàtte Faatiha, am na nu ñu koy defaree, boo ko xamut boo yeboo tàmbaliwaat rek, waaye doo fikkuru ne nang déedéet, loolu pays bee ko laaj. Waaye wàllu sariya jàng la laaj. Boo tayalee jàng nag yu bari nag, gannaaw bëggoo mu am benn daraja, parce que su boobaa ki nga yilif dina xam ne am na loo xam ne am na daraja te yow xamoo ko, moo tax nga woyofalal ko. Yi ngay jëfandikoo muy bakkan te bokkul sax ci woote bi nangam ak nangam, da ngay fexe ba moom di ko gisee bakkan, waaye da koy gisee sañ-sañ, fekk nag sax caay-caay nga ci làq. Yëpp daf ci am jëfandikoo yu jubadi, jëfandikoo yu nangam nangam, waaye da ngay jàpp ne borom sañ-sañ, sëñ Sambay nee na dafa am caay-caay sañ-sañ. Su ko defee moom du la xool bëtug caay-caay, te yow xam nga ne ci caay-caay nga ne, yow yaa ngi nax nit ñi, waaye ndax mën ngaa nax Yàlla? Lii yëpp ñàkk a defaroo koy jur, te mi nga am de ngir bañ njëriñu nit ñi raw la, nga fexe leen a takk ci sa bopp ak say ayib yi nga xam ne comme nekk ci yow da ngaa waroon a wuti ku la defar, waaye war a woote defar, parce que nit dafa lëndëm. Beneen kàddu bi ñu war a dégg mooy rax. Cheikh Moussa bi muy wax ne bu leen ko rax, bu leen ko rax, baaxoowu ko. Baatub laa ilaaha illallaah laa joxe, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Lii dafa am taarix, dafa am lu ko jur. Moo tax rax gi ci bi muy dund la, bu ne bu leen ko rax kay, kon bi muy dund ñu ngi koy rax. Waaye fi ne rax gi li ñu ko jàppee mooy julli ji, woori, asaka ji, aj Màkka ji, jàpp nañ ne bokk ci te borom naka jekk xanaa gàllankoor gee mooy ci aj Màkka. Kon dégguñu Cheikh Moussa di daan na wax ne su may wax dee leen may déglu, su may jëf dee leen may roy. Kon déglu ko mooy tax nga dégg ko, te neex naa dégg, parce que xam-xam bi mu yor ba tax mu wax kàddu gii def na ko ci yow. Kon war ngaa xam la mooy rax gi. Laa ilaaha illallaah baax ke ku yokk yaay, ku wàññi yow, nga yaakaar ne ku julli daa yokk. Julli boo ci génnee laa ilaaha lu ci des, te yow da nga fa bàyyi loolu, tuxi le nangam wala naan nangam, takk soxna, ngénte. Léegi julli di rax lii lu mu doon moom. Kon julli bu dee rax ba jaru cee boole takk soxna lu muy doon, ngénte lu muy doon. Te buñ demee ci àttee sariya, julli moo gën a foor yi, woor bokk ci, lekk ak naan lu mu doon, te lekk ak naan buñ ko tuddee tudd leneen, te mënta ñàkk, te di nga ko def. Mais dañ naan man billaahi dama naan nit ñi dañuy nax seen bopp laa la wax. Yàlla nit ñu bindee, maanaam ki ngay nax mën naa bañ a xam ne da nga koy nax, mais yow miy naxee xam nga ne ci ay naxe nga nekk, mais mënoo nax Yàlla, mais mën ngaa nax nit. Moo tax defaru gi mooy base bi, jiital sa diggante ak sa borom, te feeñ ci jëflante Cheikh Moussa ak kooku mu joxoon junni bi ne ko du maa la ko jox, Yàllaa la ko jox, parce que bàyyi xel gu muy bàyyi xel boromam la. Benn saxaaba tiim na yéeféer war koo rey ci xare, yéeféer bi tufli ko, mais mu ba ko fa. Koo war a rey kay xanaa bu la tuflee mu war a gën a yomb, waaye bi mu ko tuflee xol bi da cee metti lool ci tuflit wi dar ci xar-xaramam, moo xam ne bu ko reyee reyatu ko ngir Yàlla, waaye mer lay faj. Loolu yéeféer bi dana ko xam, yéeféer du ci xam dara, mais kii dañ koo defar, boromam lay bàyyi xel ci lépp, xam na ne bu ko reyee moom dana xam ne tuflit wee tax mu rey ko, rawatina Yàlla nag. Moo tax may faral di wax ne Yàlla li nga waajagul daf koo xam, sàkkaa li ngay waaj, kon nu muy def ak li nga def. Léegi buñ la gindee ci Yàlla nga war a xam nooy jëflanteeg moom, kon nooy mel ci yi ndongo li ñëw gaari BMW boo xam ne X6 la, ak ndongo li nga xam ne Bi mu yegsee sa roon ñaq la indaale, xam nga ne kii daa dox. Te ñoom ñaar ñëpp ñoo war a yem kiif kiif ci yow, ñaari malade la yu yegsi nga war leen a faj ngir jëm Yàlla. Yombut de, wallahi boo defaru wut borom X6 bi boo xamee buy génn nga gunge ko, doo ko tey sax, rawatina bu la siyaaree lu bari. Am na sëriñ bu ñuy saboté, daa ñëw ci bëkk néeg bi jox ko 300 000, siyaare sëñ bi di dem, sëñ bi ñaanal ko ñaan wu gàtt, waa ji dem bëkk néeg bi yëkkati 300 000 ne ko moo ko fi bàyyi, mu ne ko woor ko ma ñaanal ko, woor ko ma ñaanal, xeeb na ñaan wu njëkk bi. Maanaam liñ ciy jàngale, waxuma ko pour mën nañoo ree parce que xaw naa xoromu, mais dafa am lu bëri luñ ciy jàngale te àndut ak woote bi. Defaru giñ soxla dëgg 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 àndut ak moom ak yeneen ak yeneen. Dégg giñ ko war a déggin rax, wax naa ko, wax naa julli di jaam Yàlla, woor di jaam nangam ak nangam, ak ay waxam yi mu doon wax ci njëlbeen, nga xam ne kàddu yu nodd la pour woo nit ñi. Ñun biñ wuyusee wax yi mu wax ñu war koo doxee ci biñ wuyusee, dañ ko fay teg dem jël wax ya nga xam ne mooy waxi woote, def ko pas-pasu dox dëgër fit wax lu rëy. Cheikh Moussa dane julli du jaam woor, leeral ko yëpp. Fii da ngay dégg julli du dëgg, julli baaxut, da koy dégg li fi ko Cheikh Moussa wax. Te yow mi ko wax loo koy layee? Julli bu dul dëgg la mooy dëgg? Yére yi nga sol lan la? Dëgg la te yaa ngi ko sol bi léegi nag leneen. Moo tax ma naan ñiy déglu daal laa koy faral di wax, gis nga kiy wax lim gëstu bay wax, demal gëstu ko toog fa la jamono toll. Waxukaay yi dafa bari lool te du ñëpp ñuy wax dëgg lañ wax. Léeg-léeg nga dégg ko ci rajo bi laa ko déggee, Sandaga ngi tàkk, rajo bi laa ko déggee, jàpp ne loo déggee ci rajo bi dëgg la. Déedéet, léeg-léeg mu rax ci leneen loo xam ne amut. Man ja coow yi fi nekkoon fan yi laa xamee lu bare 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 bare. Waaw, ñu ne diw dañ ko porté plainte ak gars yi génn ci télé bi di ci wax ñime Yàlla yoo xam ne te ñun ñu tiim plainte bi xam li nekk ci biir, gars yi génn di wax loo xam ne dama ne nit ñi nañ wuti xam-xam. Loolay waral ku la mën a woo ak lum la woowee, ku la mën a junj ak lum la mën a junjee, nga mën a yeewu ba xam fu jub la wala fu jubadi. Bu jubadee nga xam ne du foofa, bu jubee nga xam ne foofay mbir mi. Loolu lañ ciy wax, fexe dégg Cheikh Moussa lu am solo la. Boo ko déggul di nga ko tooñ, tooñ sa bopp, tooñ tooñ ñi nga jamono teel. Lu jëm ci réseaux sociaux yi nag, fi la jamono ubbeeku, boo ko jëfandikoo, boo ko jëf nit ñi jëfandikoo, te kenn ku ci nekk sa bopp képp a fay feeñ. Kon baax nañu defaru lool, dégg Cheikh Moussa, jëfandikoo ko ngir tàllal ko xam-xam bi. Daan na enregistré boppam moom Cheikh Moussa, kaset yaa ngi fi, daan na takki saret di yóbbu. Tey nag ci ngelaw li lay jaar, mën ngaa def sa waxtaan fii mu tasaaroo ba àgg foo xam ne mënul ngaa dund ba deetu doo fa yegg. Kon tey la liggéeyal Cheikh Moussa, tasaare xam-xamam gën a jàppandi fuuf. Laa koy faral di wax sëñ Momar, soxna ma ngi toog mu mere nag. Léeg-léeg li ñuy def ci ñam weeg xéwal geeg yooyu nañ koy wàññi di ko dugal ci communication bi. Communication mën naa jàpp koo xam ne bana yi nga fiy taal yëpp mën na la koo taal te doo am benn jafe-jafe. Pour wane ne rek ñaari dafa war a am, maanaam nañ berndeel naam, mais communication bi ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel, lu am solo la. Li ngay jëlee tente def ci 800 000 wala def ci 1 million nangam, ni ñu ko defee fii, boo seetloo tente bi ñaata ni dafay nekk, su matee 5000 muy ëpp na. Te mën ngaa taal sa live di am lay waxtaanee ci Cheikh Moussa, 5000 personnes lu ko ëpp fuuf nekk en direct ci TikTok, wala boo ko fa bàyyee lu mu gàtt gàtt, diir bu gàtt, mu am 10 000 personnes yoo xam ne seetaan nañ ko. Yàlla boo ko boosté rek def ci benn 50 000, mu boosté lu ko mu àgg ci 300 000 personnes yoo xam ne message bi àgg na ci ñoom. Léegi xoolal lu gën a pertinent, woote tànt def nangam ak nangam, donte am na solo, classe jëwriñ ko mën a bëgg nañu yooyu amul problème, mais nañ sóoraale wet gii ci côté wetu communication. Jamono dafa dox ba àgg fii, dafa dox ba àgg fii, te li nga bëgg mooy sa message jàll. Kon nañ woote cant yi teew, wax ak ñi wuyu si, mais ñu sóoraale comme télé bu ñëw di télé internet jël ko ñu tasaare ko ci TikTok, tasaare ko ci nangam ak nangam, wéyal liggéey bi nga xam ne Cheikh Moussa moo ko daan taxa takk saret ngir kàddoom àgg foofu. Tey nag saret bi mën naa nekk connexion kese kese kese, parce que fa mu daan dem connexion dugg na ba àgg foofu. Kon mën ngaa jël kàddoom mu àgg foofu te yow sax doo déplacé wu. Kon mën gën naa jàpp nag subaa nag buñ ko nee yaafuus day mel ni koo xam ne boo ko yenee 10 kilo mu onk, te am na ko daan na yenu 50 kilos te du ko yëg. Kon ñooy fexe ba am pas-pas, am yitte, fas yéene liggéeyal Cheikh Moussa, te xam ne suñ bakkan bi buñ ko ci tegee Cheikh Moussa Touré nee du ci des. Kon kay jarul ragal, dox dem rek, ñaan suñu borom defal ñu tawfeex muy gën di yaatu, di gën a leer, di gën a dëppoo nag ni ko kilifa gu tedd gi.
Bëggee ci daraja laa ilaaha illallaah, barke Cheikh Moussa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Temu ay conférence la, ndax fi nga mujj daanelee rek, point bi nga njëkk a indi nga ci gàllankoor yu bari, waaw, loo xam ne am na ci responsabilité Cheikh si.
Am naa loo fàttali, baal ma de, ba ci Europe ay àjjana. Gis nga wax jooju, bëgg àddina, bëgg yu luxe, bàyyi Yàlla su borom. Bu dee buñ góorgóorloo ci wér fii nangam ak nangam, fee dañuy def doon ay football ak nangam, loolu bon la, loolu nag saa yi ñu bàyyi wala ñu paas ko. Yooyu yëpp affaire saa yi rek gàllankoor la. Affaire bi xol bu laab la, sellal biir ak biti. Bu ko def fii ba xëy faatu, Yàlla bu la fayee topp bakkan te ndax tooñu la dëddu bakkan àndul ak Yàlla, réere Yàlla lay àndal. Xel na moom maa ngi jégalu, dama faa bëggoon a dugg fàtte ko, mais amul solo.
Waaw, bëri na moom dérive yi moom bëri na ci kàddu ak ci jëf. Sang bi am na jamono yële ca ginnaaw sax demoon na ba di ko répété lu bari ci jotaayam, dessin, gindi nit ci dessin Yàlla nangam ak nangam. Waaw, dérive yi moom bari na. Dañ jotaay bi moo xat rek, mënuñu ko laal lépp, waaye ñu ngi sant bu baax ci jukki yi nga jukki yooyu. Point buñ mujj bi xam naa ne ku ci ne mën na ci wax. Ci temps bi ko yàq ci pas-pas foo ko natt weesu na. Loolu moom daanaka mënoon nañ ko laal, waaye lu ñëpp di dund la. Comme ah Samba mu ngi insisté ne nañ jàll ci question yi, au moins ñaari question dama ne ko woon nañ ko xanaa waaye.